Yan boobu woyof ba nga am ca ndam. Réew mi nag dafa am nu mu bindoo. Dañoo dem ba wax yombatul Sénégal. Gor ñu bari fi mu toll, lu leen naqari ak lu leen neex dañuy toog ni cel, ndax jamono demee noo xam ni saa yoo waxee ñu am fu ñu la féetale. Waaye nag li may wax dama ciy jël sama borom témoin, ndax nit ki loo ko xam-xam, suñ borom mi ko sàkk indi ko fi gën la koo xam. Man lépp lu may wax ci réew mi rek, Yàllaa tax ma di ko wax ak Sénégal. Waxuma ngir Ousmane Sonko, waxuma ngir Macky Sall, Sénégal laay waxal. Te bërki dem loolu laa wax Sëriñ Muntaxa, ni ko man réew mi moo ma ñor, jàmm ci réew mi moo ma ñor, réew mi tege ci aw yoon moo ma ñor. Te jàpp naa ne su ma waxee lii, képp ko xam sama doxalinu démb, xam sama doxalinu tey, jàpp naa ne su la neexee war nga ko mën a gëm. Kii Yàlla teg ci bopp réew mi tey muy président Macky Sall, 2009, 2010, 2011 ba ni ko suñ borom di joxe ngóor gi, daanañ bokk ay réunion di toog di xalaat, daanañ waxtaan maa ngi moom ci loo xam ne njariñal réew mi kese moo ko taxoon a jóg. Kon tey suñ demee ba toll fii, la nga xam ni tam moom lañ daa seq di ko waxtaan muy réew mi, man foofa laa nekk ba léegi. Réew mi, kilifa yi diine yi, maa ngi ñaan ñoom ñëpp kenn ku ci ne na xam ni côté bu ne sa njaboot a nga fa. Bu dee takk der yi, moo xam gendarmerie la, moo xam police la, moo xam lu mu mën a doon, soo demee ca mbooloo moomee da nga fa fekk njabootu Sëriñ Muntaxa, da nga fa fekk ñi ma tudd seen tur ñëpp, kenn ku ne ak njabootam. Ña ñuy taxawal di jaamaarloo ak ñoom, buñ demee ca mbooloo moom kon seeni njaboot a nga fa, kon nañ jàpp ne seen ñaari njaboot ñooy jaamaarloo. Réew mi nag jàmm fi xaj, mënuñoo am lu dul jàmm. Te sun mag ñu baax ñi nga xam ni tey ñoo ŋànk diine ji ba diine ji agsi fii, seen warugar def nañ ko, jóge fi bàyyi ñu fi ndono. Ndono loolu nañ ko sàmm ba dara du ko yàq. Ñu xam ni ñoo jaboote nit ñi. Kenn ku ci ne responsabilité boo war a jël, na nga ko jël te Yàlla tax. Parce que kilifa ak diine wala njiit, moo xam président de la république nga, moo xam ab xalifa nga, moo xam loo mën a doon, ba ci borom kër gi ne ci këram, fi ñu koy xamee nawee ko fa mooy bu responsabilité jotee. May ñaan président de la république mu xoolaat entourage am, parce que man na jàpp naa ni entourage am am na lu ñu koy wax loo xam ne lañ koy wax demewul noonu. Entourage am yàqal nañ ko digganteem ak nit ñu baree bari. Su nit waxee ñu ne ko diw sàngam dalaa bañ, diw sàngam dalaa contre. Nit ki nan ngay mën a participer ci li ko teg ci réew mi, façon bu ne nga xeex ko fi ci jamonoy Abdoulaye Wade. Ma ànd ak Ousmane Tanor Dieng ñoom ñëpp, ba ci Moustapha Niasse mi nekk président assemblée nationale. Am na kuréel goo xam ne biñ koy formé, ña ko formé, Moustapha Niasse moo ne leen bu ngeen bëggee ñëpp daje da ngeen koy jox Sëñ Abdou Mbacke, mën naa coordonner ñëpp. Te booba dañoo jàppoon ni su mbir ma taxawee réew mi dana ci gis boppam, looloo ñu ci dugaloon. Ku dul soxnaam def soog daje keneen, daa wàcc su toog fi suuf ni ko suturaal ma, ndax kii ma àndal du sama soxna, te su siiwee musibaam koo ko jéggal ko ñu dem ñu dem. Boobaa léegi mën na juróomi at kenn mësu koo dégg. Kooku kan kam dajaloon defaloon na ko sutura, te su fekkoon ni ca jamono yooyu da koo waxoon loolu continuer ba nëgë ni, kon ba léegi coow loolu dana ko toog te ba léegi kenn xamu ko. Kon sutura lu am solo la ci doomu aadama. Man nag néew mu Ousmane Sonko def, néew moom defut, waaye nag lu mën a xew rek nañ ko def li wàcc laay tax la lépp leer naññ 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 naññ, benn parparloo bañ ci am, ñu teg ko ci yoon rek. Sama xarit nag président Moustapha Niasse, nga xam ne maa ngi moom seqoon nañ lu baree bari ci jamono yi fi yi ñu bëggee Abdoulaye Wade jóge fi. Maa ngi koy wax ni ko mën naa taawloo président Macky Sall, donte mooy kilifaam nag, di suñu kilifa ñun ñëpp. Président Moustapha Niasse mën na koo taawloo. Li may ñaan président Moustapha Niasse, teraanga ju nit di am ci àdduna Yàlla jox na ko ba mu am at yii mu am, nga xam ni tey Sénégal su demoon Kër Tafa tëdd fa, Defatul dara. Réew mi su amee problème war nañ koo fekk kër Tafa, waxtaan ceeg moom pour mu jóg ci taxaw ci. Maa ngi koy ñaan na yëkkatiwaat ab taxawaayam ci réew mi te moytu yu baree bari. Noonu laa koy ñaan nag ñi nga xam ne ay mag lañ te ñii ci réew mi yépp, ñu defaraat seen toogaay, defaraat seen taxawaay, jàppale réew mi ak fuñ mën a ne. Président Macky Sall itam mu xam ni réew mii am na ñoo xam ni moo leen yëf te ñoo ko gën foofu ci jaamu Yàlla, ne ci lañ war a ne te tey Yàlla yooyu ko moom. Nañ teg réew mi ci dëgg. Ku jàdd nañ la jaarale yoon, waaye ku nekkul ci dëgg te noonu la ñëpp wax ne nekkoo ci dëgg. Réew mi Sénégalais yi ñoo ko moom. Ñoo ngi ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan ñi nga xam ne ay responsabilité lañ yor ci réew mi te jiite mbooloo, nañ seetaat seen taxawaay bu baax a baax, ndax ku fi nekk xalifa li fekk faatuwoo kenn mënu ko dindi. Nit nag mën naa nekk président ci ak dundam, di dund ba tey te dootu nekk président. Abdou Diouf a ngi fi, Abdoulaye Wade a ngi fi. Man de Macky Sall diggante 2009, 2010, 2011, taxaw bu ne taxaw naa ko ci wetam, ànd ko Ousmane Tanor Dieng pour mu jot ci réew mi, parce que dañoo jàppoon su jotee ci réew mi li Sénégalais yi bëgg dana ci jaar ba li la ñu metti woon ci changé régime, buñ ci jotee fi Sénégalais yi bëgg ak li ñu yaakaaroon ci moom ñu am ko ci. Loolu itam weesuwut na gën a xoolaat entourage am te gën a gëstuwaat te xam ne am na lu xew loo xam ne xamu ko. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan jàmm ci réew mi. Kenn ku ne tam li la war na nga ko def, lu la war bu ci jéem a dugg. Réew mi nag léegi ñëpp a ragal, ndax tuumaalante bi bari na, lu neex waay wax, kenn rusatul kenn, foo wax ñu am fuñ la dëkkale. Waaye nag loolu mën na daj. Am na ñoo xam ne àdduna du yàgg yàgg ba ñu nekk ci lu ñu war la nekk, ñaanuñu ko Yàlla. Am na ñoo xam ne àdduna du yàgg yàgg ba nekk ci li ñu war a nekk, lu ñu war la nekk ci la ñu ne. Waaye nag sutura lu am solo la ci ab jullit. Maa ngi koy wax tey ku ma doon waxtaan, ma ne ko xam naa genn kilifa gu mag ci réew mi goo xam ni dafa mas a nekk ci otom. Rôle bi nga xam ni Sëñ Muntaxa am na ko ci réew mi, ci ñim jiite, yeneen kër yi am ko ci ñeneen ñi jiite, Monseigneur Benjamin Ndiaye noonu la ko amee ci ñim jiite. Nañ jóg taxaw ci sunu réew mii, seet li nga xam ne moo ñu mën a jëmale kanam, ñu nekk ci te bàyyi détails yi. Ah, man nag sama gis-gis bari na lu xew loo xam ni ñi ko war a yëg yëguñu ko. Boo gisee man ni kilifa yi diine yi nañ seetaat seen entourage. Tey su ma doon joxe exemple, dama naan tey Sëñ Muntaxa ni président de la République di jote lu xew ci réew mi ngoon gu jot, man jàpp naa ne Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo ma yilif fa ma nekk muy Daaru Muxti, jàpp naa ne yoonu murit tey kër gu fi ne, waxuma la Daaru Muxti, yoonu murit ku fi ak foo waay mën a ne, lu fa xew balaa ngoon a jot war naa dugg nopp Sëñ Muntaxa, war nañoo dem ni ko lii xew na Daaru Salaam, lii da xew na Daaru Muxti, lii xew na kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, lii xew na feneen, xew na feneen, xew na feneen, dara bañ ko umb. Jàpp naa ne bu fekkee kilifa daa jaboote loo xam ni dayo bi suñ borom subhaanahu wa taala rek moo ko xam, jàpp naa ku ko bëgg a dimbali ku ne la nga xam ni ca la njabootam ne, suñ jubee na xam, suñ dëggee na xam, lu fa xew na xam. Jàpp naa nag kilifa yu bari ci Sénégal amuñu information. Ñi leen war a wax information yi xew bañ xam ko, man caa def lañ ca war a def, information yi du àgg ci ñoom. Ba tax na bari na kilifa gu ñuy sikk goo xam ni ña ko wër nekk ci ñoom ñoo leen yóbbe lool. Kon nag maa ngi xamal président Macky Sall ni su mbir ma taxawee réew mi dana ci gis boppam. Looloo ñu ci dugaloon. Ñun war wutuñu palug àdduna. Amul benn poste boo xam ni poste àdduna la boo xam ni dañ koy joxe boo xam ne man bëgg naa ko, amul. Lii ma Sëriñ Tuubaa sedde bëgguma ko weesu, ñaanuma Yàlla weesu ko te duma ko weesu. Kon ay palak, ay alal ak suuf ak dara lu ma ci intéressé wala loo xam ne moo ma tax di jóg wala moo ma tax di wax amut. Man li ma bëgg rek, réew mu tege ci yoon, ku yor réew mi doxal doxal yoon, yërëm nit ñi, dimbali leen, Ba kenn ku ne li nga xam ne mënoo ko ñàkk ci àdduna te mooy dund, nekk ci jàmm, yar sa njaboot, jaamu Yàlla ak foo mën a nekk, moo xam jullit bi nga, moo xam chrétien bi nga, loo mën a doon rek nga nekk ci lool. Jàmm jooju la ñuy woote ci Sénégal. Kilifa itam nañ xoolaat bu baax seeni entourage, parce que am na ñoo xam ne dara waru leen ump ci réew mi. Ñoo ngi profité di nuyu Monseigneur Benjamin Ndiaye. Damaa amul jot, waaye su ma amoon jot fan yi danaa dem seeti ko. Waaye nag ñoo ngi koy ndokkeel, di ko xamal ni lii may wax nii, cër bi ci Sëñ Muntaxa am, Thierno Mouhamadou Bachir am ko, Sëñ Babacar Sy Mansour am ko ci, yeneen këri diine yi ci Sénégal yépp am ko ci, noonu la ci Monseigneur Benjamin Ndiaye amee rôle boobu, ndax kilifa la nekk ci réew mi, yilif mbooloo, te macha Allah mbooloo mi tam ci yar lañ leen xam, liggéey, calme, jàpp seen njàmbur. Man de wax dëgg Yàlla jàngu bi loolu laa xam ci ñoom, xaw ma ci ñoom leneen. Kon na jàpp ni moom it rôle bi nga xam ni Sëñ Muntaxa am na ko ci réew mi, ci ñim jiite, yeneen kër yi am ko ci ñeneen ñi jiite,